Waaw, moom li mu yenu nii naka yennee ko ba pare mu doog a xool keneen. Waaw, bu ma ko tegee lu miti ba pare dina tal leneen du dul des yi tegaat keneen, incha Allah rabbi.
Mais Reug Reug, Bombardier diisul ci Reug Reug, pression bi amoo pression ponkal mu toll Bombardier war a jàkkaarloo ci biir géew.
Man bu ma demee bay tiit sama moroomu góor, ma bàyyi bu rek la laay tiit si Bombardier, punkal la wala nangam sangam naaw.
Nee na géew ba mooy doon capitaine géew bi de.
Nee na mooy diriger la.
Mooy diriger géew bi.
Non, Bombardier xëy na li mu reeroon moo neex rek, mais Bombardier damaa mën a diriger.
Mënu laa diriger.
Non, Bombardier du diriger moom, na taxaw rek.
Mais moom daa tàmm dox.
Tons, yow taxawal rek. Non, Bombardier du dox sama kaw moom, boo bëggee dégg-dégg.
Du dox sa kaw.
Non.
Da koo ñeme ñul wala?
Non, du ñëw. Wax jee fi nekk nii rek, mais gis nga kenn ku ne boo tëddee sa néeg di nga xam bu baax. Wax jee fi nekk, yéen lay tëwëri nii rek. Bombardier.
Waaw.
Yéen lay napp nii rek, yéen lay nappale. Baax na bala 24.
Moom day mbër boo xamante bi nii pied gauche lay jiital.
Waaw.
Te pied gauche boobu mooy jiital, yaakaar naa ne bëri na ak champion yu bëri, yor na benn arrêt droite boo xam ne yàgg naa jeexal ay làmb. Modou Lo jël na ko kaw, Balla Gaye 2 jël na ko kaw song, Eumeu Sène aussi tamit jël na ko kaw. Est-ce que crochet droite boobu mënul yàq làmb?
Waaw, mais xam nga tey jii coup boo koy xool rek mën na bañ a am puissance bi ak boo ko xoolulee. Waaw, ndax ñun moom ñu ngi liggéey, ñu ngi liggéey nag, du ay wax, maanaam lu ñuy jëfe la nit ñuy gis, te si kattanu suñu borom dinañ ko jëfe, incha Allah rabbi. Waaw, man ñaari pied lépp la, lu ma neex laay teg, man awma si problème boobu.
Man mosuma gis ku manipuler Bombardier ci carrière am, manipuler ko, jaay ko doole, daan ko. Est-ce que mën nañoo xaar loolu yow ak moom?
Bien sûr.
Mosuma gis mbër def ko ko de.
Bien sûr, ndax làmb nañuy def.
Mën nga koo manipuler.
Bu ma demee ba mënuma manipuler Bombardier, kon lan laay entraîné, lan laay daj ay coono, kon jaru ko.
Mos nga am adversaire bu toll ni moom ak poids bi mu yor ci arène bi?
Bien sûr. Bien sûr.
Kan la?
Gris 2 bi may bëre moom, Gris 2 167 kilos la, gën ko nekk xale. Boobu maa ngi Boobu maa ngi posé 122 kilos.
Est-ce que bokk nañu xeex? Est-ce que bokk nañu xeex ñoom ñaar?
Bombardier bu ñu taxawoon nii si balance la, du ma ëppee 10 kilos.
Ah.
Non, du ma ëppee 10 kilos.
Mën la ëpp 10 kilos.
Non.
Poids bi nga yor tamit, man su ma seetloo dafa mel ni sa poids dafa gën a yokku nii.
Xanaa déggoo ma laa la, dama ne la.
Dafa wàññeeku.
Dégg dam non, man moom noonu laay def, man.
Saa bi da baaxul.
Man professionnel laa, lu ma nu ma bëgg a mel dama koy mel, ndax sama yaram antal naka xale laa. Mais damay wax lu tuuti te bëri, mooy maanaam Bombardier yéen lay nax, mais mun mënuñoo nax.
Yéen lay nax, yéen lay nax bi, ça veut dire que da ngaa jàpp ne li muy wax noonu da koo mënatu la def ci.
Non, manut, dañ waxante dëgg, mënatu ko, wax jee fi nekk nii rek.
Yow mag nga ko jàppe fi mu nekk nii de.
Non, jàppewu ma ko mag, xam nga tey ji.
Doon def âge bi mu am ni ci la jëlaat
Roi des arènes. Te da ko bëgg a jëlaat buur.
Moom laa lay expliquer, nee naa la napp kenn du ko njiit.
Da ngay yët ndam yi.
Waaye kenn du ko njiit. Waaw, mais le 24 soreetul.
Ok.
Na taxaw rek dëggal boppam, incha Allah.
Mais Reug Reug, gis nañu ku Bombardier dal Yékini, mu am lu mu wax. Waaw, bu dal Modou Lo moom lu mu wax. Il paraît que Modou Lo dal ba Fally Fally. Est-ce que yaa ngi sóoraale ko boobu? Parce que boobu léegi daa ni mag la, mag la, mais am na force de frappe. Est-ce que boo jëlee koom tey la mooy xew?
Jamono boobu ak 2023 bokkuñu.
Ah bon?
Wax ko foofu.
Ok, moom daa mel ne xeex boobu ci la insisté, parce que moom nee na manager am Aline Gueye xam na li mu signé ak Père Pala mii.
Mooy MMA, waaw.
Te promoteur bi di Jamaïcain aussi tamit nee na bu fekkee ne da ngeen a bëre jël am te xeexu leen, du ngeen jot seen reliquat.
Dóorante kay MMA lañ ca wax sax ci combat.
Nee na lambi dóor la signé de Bombardier.
Non, Bombardier man da xeex ak man MMA.
Ah.
Non.
Mu jiitu la ci. Rek jegeñal la micro yi nga dellu ci loolu nga waxoon. Nga ne Bombardier.
Bombardier man da mën na xeex ak man MMA.
Yaa ko mën ci MMA?
Bokkuñu sax.
Ci MMA.
Bokkuñu.
Lan moo leen Ci MMA?
Niveau yi tolloowuñu.
Lan?
Tolloowuñu, déglul, niveau yi tolloowuñu, capacité yi tolloowuñu, xeex bi tolloowul, professionnel yi tolloowul.
Yaa ko ëpp lépp ci MMA?
Bokkuñu, bokkuñu. Mës ngaa gis Bombardier dóor tànk?
Jàpp.
Non, dóor tànk.
Ah, ci MMA.
Déglu li may wax.
Maa ngi déglu Père Fall.
Gis nga Bombardier mu dóor tànk. Xeex
Waaw, xeex bi dama da koy def.
Lan lay xeex? Loolu du xeex.
Waaw, li muy def du xeex. Ah.
Da ngay ñëw mu xeex ak yow, nga ñëw mu daaneel la, toog sa kaw di dóor.
Ok Babacar, ba tey dañuy ñëwaat ci question yi comme ni ñu koy waxee. Moom tamit mu nekk benn mbër boo xamante bi nii ci biir làmb, yaakaar naa ne ay preuve def na ko. Reug, lan moo la may tey nga jóge ci Sa Thiès, am fi defar per recours, dem bëre jeeg Bombardier directement, te am ñu bëgg na bëre moom, mënuñu bëre moom, lan moo la may loolu?
Fulla ak fayda, gëm sama bopp, gëm ni man damaa war a doon roi des arènes, loolu moo ma ko may.
Macha Allah. Aca Thier.
Waaw, Reug, ñu ngi lay siyaar, di nuyu ñi fi nekk ñëpp. Ah, bu ñu déggee tey si communication, dafa mel da nga xaw a am tuuti naagu koy demee. Dañuy gis kii di digganteem ak Modou Lo, Modou Lo da ko échec, Balla Gaye échec, ndax yow loolu di nga mën a réussir loolu?
Xam nga tey jii maanaam ñun dañoo ànd ak suñuy mbokk di liggéey. Ñun du ñu mës a nangu. Adversaire la comme adversaire yi ñu doon am rek. Yaa may dégg? Cër bi dañ ko koy jox, lépp dañ ko koy jox, mais jour ba ñun ñooy xale, ñun ñooy xale. Làmb ji ñun ñoo koy neexal, ñooy fecc fecc mi, ñooy xeex, ñooy bëre, ñooy daan ci kàttanu suñu borom.
Micro.
Mais musuma kaa xeeb. Champion la, def na fa lu kenn deful. Kon bu ma la déggee li ngay waxee nii, day mel damay xeeb Bombardier. Non, jamais.
Nee nga moom du adversaire, du arrière adversaire am. Ndax bu arbitre sifflé ci kawam nga jëm.
Si kàttanu suñu borom, 2 minutes yi ma wax du ma si jóg, incha Allah rabbi.
Da ngay bataille wala qu'est-ce qu'il y a?
Lépp lu ma ba tey da nga ma mës a xamee ak wax loo xam ne du ma ko def.
Waaw. Ah, des fois lamb, des fois lamb.
Non, damay laaj laa, da nga ma mës a xamee loo xam ne du ma bu ma waxee du ma ko def. Man lu ma wax dama koy def.
Ah.
Ok, ba tey Thier, dañuy ñëwaat ci par rapport ak poids bi nga xam ne yor na ko. Dañu gisoon ci combat Sa Thiès, Reug Reug amee benn masse bi ba expert yu bëri ci làmb ne lii da koy teree bëri, donte combat bi combat rapidité la, bi ñu ko jëlee ngeen def fa ay quelques rotation yu gaaw. Lan moo tax Reug Reug dem tojaat yaram bi yëpp ba yor poids bi nga xam ne ba muy bëree mbapat ñoom Serigne Ndiaye de, ñu ci mel ni Franc, ñu ci mel ni ordinateur? Lan moo tax nga dem chercher jiwaat poids boobu? Combat bu rapidité wala bëgg a cons combat bi, wala lan moo tax nga moom?
Non, xam nga tey jii maanaam ñun ay professionnel lañ, ñun dañuy liggéey rek. Xëy na poids boobu yéen a ko gis, mais man gisuma loolu. Xëy na gars yi ñoom ñoo gis loolu rek, mais man moom damay liggéey rek, doon xale, gëm li may def, bëgg li may def, waaw.
Ok, combat bi lan lay représenté ci carrière bi? Parce que tamit moo xam gagné ko wala nga niil ko wala nga perte ko, am na lu muy def ci sa carrière, surtout Bombardier bi nga xamante bi nii ñi ko daan ci làmb bariwul. Boo dee xool VIP ñi fi dàq bëree da leen a daan, Tapha Gueye fi dàq bëree da koo daan, Boy Kayré fi dàq bëree da koo daan, Zallo da koo daan, dafa daan Balla Gaye, daan Modou Lo.
Zallo, Balla,
Kooku tamit nga am tàkkusaan ak moom après génn ci, fan la mën a yóbbu Reug Reug ak lan lay def ci carrière?
Moo ko daanee def lu benn xale deful.
Waaw, boo seetloo maanaam tey jii bu bokkee sa palmarès rek day rafet, ndax comme li ma la wax rek, doon na fi roi des arènes deux fois te champion la, you know. Kon kooku bu bokkee suñu carrière rek, ñun suñu fierté la te dañ ciy kontaan, waaw.
Jamaïcain bi tëgg combat bi tamit, seen relation yéen ñaar comme ni nga ko amee la ko Bombardier amee ak moom. Ana lan nga koy wax dalal xelam pour amateurs yi aussi tamit ñu ñëw mën ko wuy si en masse?
Non, man bu doonee sama côté rek moom, man xelam dal na. Waaw, ndax combat bi boo xoolee combat bi jë waxaale ñu sa lu yàgg.
Waaw.
Waaw, waxu sax waxu ay nekk fi di waxaal li ma bëreeg Sa Thiès kam xaaj xaaj nañ ko def pour bëgg bërë kii prix bi.
prix bi quoi.
Macha Allah.
Yaa ma dégg? Kon mu doon koo xam ne tey jii dafa bàyyi lépp doon xale comme ñun. Kon kooku ñun duñ ko wax dara, mais daal le 24 incha Allah dina xam ne ni ay góor la ko seexal. Waaw, te man moom ku ma xam-xam si mobilisation. Waaw, ñëppay ñëw. Waaw, waa Joal ñëppay ñëw, Petite Côte bi ñëppay ñëw. Waaw.
Waa Reug, VAR dafa am léegi ci làmb ji.
Ayca Serigne,
VAR kan mooy dem VAR benn kuy dem VAR?
VAR maanaam
ndax VAR dina am ci combat bi?
VAR dafa am ci làmb ji léegi, kuy dem VAR.
comme
Comme maanaam daan dem xooli VAR wala
VAR dafa am làmb.
non, ah, Bombardier kay dama koy daan ba toog si comme ay VAR lan.
du am VAR.
Ah.
VAR lan.
Quatre appuis am na aussi, te léegi quatre appuis dafa commencé yàq làmb.
Waaw. Waaw.
Léegi mën nañ xaar wëlbati bu ñuy jàng wala toog si biir bi wala dem ardo.
Mais moom si moom lay dépendre.
Dépend.
Waaw.
Li am solo Yàllaa ko xam.
Xam nga lu expliqué, Si moom lay dépendre. Tey jii xam nga tey jii man na maa ñëw si géew bi ne lii laay indi, ma ñëw ba si géew bi ma gis ka mu changé, da nga indi leneen, n'est-ce pas? Waaw, noonu la quoi, jënd ak jaay la rek.
Bi nga Sa Thiès, bi nga dajeeg sa adversaire Sa Thiès, bi nga paree dañoo gis ni yow yaa ko njëkk a amaat combat, lu waral loolu?
Ma xaale ba jubóo. Waaw, ñun xale, ñun ay xale lañ, dañuy liggéey te lamb dafa yaakaar si ñun. Waaw, lamb dafa yaakaar si ñun te ñun roi des arènes nañu war a doon, loolu la quoi.
Roi bi dafa mel ni da nga ko jël rek nii daal, loo gis la yow.
Yàlla nañu Yàlla may gudd fan ak fekk rek, incha Allah.
Ma ne roi bi 1er janvier lañ koy jongante de.
Waaw, Yàlla baax na.
Ay ca Serigne.
Yàlla baax na.
Defee mu
1er janvier lañ koy jongante de. Non, mais balaa muy tàggoo da non da nga bëre benn combat à l'issue ci sa combat arène, mooy sa combat ak Elton. Xam nga moom poids lourd la, super lourd. Combat bu yàgg ngeen bëre, mais ngeen bëre bëre bu metti, nga daan ko jël bu rëy. Ndax Bombardier mën nga bëre ak moom, maanaam di nga yegg ak moom ci combat bu yàgg bu maanaam boo ñëwee fekk fa la nga fa war a fekk?
Mais ba xam nga moom Elton moo gën a diis Bombardier.
Ah.
Elton moo gën a diis Bombardier.
Waaw. Ah.
Waaw.
Moo gën a diis Bombardier yooyu rek.
Si, moo ko gën a diis.
Ah.
Si, kii dafa diis kaw ak suuf, kii diis kaw.
Ku diis a kaw?
Bombardier.
Kon ci suuf da nga ne daa kii.
Non, waxuma la daa yaraax la, yow yaa ko wax.
Ah déet, yaa ne.
Ah, dama nànk, yow yaa ko wax, man waxuma ko de.
Serigne.
Balaa ngaa dugal sa waay.
Ay ca Serigne.
Maa la ko wax.
Ay ca Serigne.
Baax na, di ziar di nuyu Père Fall bu baax a baax.
Maa ngi lay
Jërëjëf. Keroog Bombardier dafa am lu mu wax, nee na moom dafa am lu mu xam si yow te yow da nga kaa umpale.
Waaw.
Mu teg si ni daf la bëgg a noggatu, bu doon noggatu ba pare nag jël sa doomu ndey ki nga xamante ni sa waay la, tarkindaa bu mag, boole ko si noggatu bi. Lan ngay tontu si loolu?
Waaw, Bombardier lamb rek la ma xamee de, maa nga seetaan naa ka muy wax ne xam na ma, ma wax ko ne man Babacar ni mu ma xamee yow xame woo ma noonu, ndax Babacar damaa topp si làmb, mais bu may xam si làmb rek la may xamee, mooy maanaam téye na téléphone am bës rëg rëg xool, loolu la xam si man, mais xamul si man dara wax dëgg Yàlla.
Pare noggatu bi nag.
Non, mënumaa noggatu. Kuy noggatu da ngay noggatu, da ngay dem noggatu sa doom, man du ma doomam, voilà.
Ok, jaaro yi fi mu ne téye na fi mbapat nag.
Waaw, nee na moo la gën a xam sax caaro.
3 mois wala un an xam fi loo fi xamul, téye fi mbapat kenn mënu koo daal.
Non, maay boobu man boobu yow boobu man maa ngi jàngi, boobu maa ngi jàngi, boobu damaa xam.
Jël samedi, jël dimanche.
Ah waaw, mën na nekk le, mais man woo dëgg Yàlla loolu moom wax dëgg Yàlla boo bëggee dëgg-dëgg musuma kaa gis man, mais man na nekk ndax boobu ñun ay booy nañ.
Ay temps la.
Ay temps nañ quoi, waaw.
Ayca mu tàggoo.
Sa relation Modou Sène lan la? Booy boobu.
Kan? Modou sunu kilifa la, sunu waay la, sunu mag la, waaw, ndax dafa doon nit ku baax, waaw, day sonn si ñun, di dégg lu ne ndax ñun moom ak Leyti da leen di ñaanal rek Yàlla suñu borom defal leen jàmm, ndax sama soxla du mës a taxaw, waaw, du mës a taxaw si ñoom.
Xaar caare doon
Maanaam boo amee soxla taxaw ko.
Non, du taxaw, du mës a taxaw, bu ma waxee rek dañuy def. Kon dama leen di ñaanal rek ñoom ñaar Yàlla suñu borom defal leen jàmm, ak sama boy yi may àndal nii, ku su mel ni Birane Seex, ah Momu, ah usine bu nangal ma, ah Momu Thiaré, Kolifay, ah Dacia, waaw, ñooñu, Bukar John, Bukar Diop, ah ndax ñooñu guddeeg bëccëg ñooy nekk, ñooy entraîné suba ngoon, guddeeg bëccëg. Dama leen di ñaanal Yàlla suñu borom defal leen jàmm. Écurie waa Thiaré Géej yëpp maa ngi leen di nuyu, ku su mel ni Khadim Ndiaye 2, Khadim Ndiaye 1, Ousmane Diop, Baye Mandione, Issa Pouye, Ahmed Dem, ah gars yëpp samay morom yi fa nekk, ñoom Ran Diop, ñoom ñëpp, ah ñoom Brise de Mer, ñëpp maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, waaw, ay
Bu ñuul.
Bu ñuul, tarkinaa bu ñuul bi. Maa ngi santaat Yàlla bu baax a baax nag, di oo waa Thiaré Géej nañ ñëw jàpp si làmb ji, làmb ji seen làmb la, waaw. Bu ma limee daal damay juum, maa ngi oo ñëpp, bàyyiwuma kenn. Seba, ah Seba Ndiaye, maa ngi lay woo si combat bi, ñëwal nga jàpp si combat bi, di la wax combat bi sa combat la. Abo Fall ak Nogoy Fall yëpp maa ngi leen di woo si combat bi, waaw, di leen wax combat bi seen combat la. Malick Gakou, maa ngi lay woo si combat bi nga ñëw jàpp si, waaw. Docteur Macoumba Diouf, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax a baax, gis nañ ni si taxawee, waaw, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax a baax. Di nuyu, bu ma limee daal damay jum, maa ngi nuyu ñëpp, di ñaan Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg loolu te wér. Di nuyu ñoom góor yi dokeer yëpp, maa ngi leen di nuyu, buur mool 8 mool 2 ñëpp maa ngi leen di oo si combat bi, nañ si ñëw jàpp, ndax combat bi doon na combat boo xam ne bu ñu xam solo la.
Combat bi course la daal. Daa mel ni Père Palla day course.
Jour boobu nag
Père Palla day course.
Jour boobu lan ngay dee waaj, parce que gën sa combat ak Sa Thiès nga am loo dee Seex dernier moment bi songo moom ngeen tàppante loxo, Seex jóg bàkk dem wuti cumikaay bii bu demee ba ngeen jeex tàkk.
Ba daal yi génn lépp génn.
ba benn Daal yeeg yëpp génn.
Beneen
Bombardier des fa kenn nga des fa ak Seex, sañ nga koo dee na ko xaaral ma libéré ko 2 minutes moom.
Incha Allah rabbi, incha Allah.
Loolu mooy wax Seex. Père day ne woon ci course yow.
Mais dëgg sànq ba tey damay dégg say kàddu nga naan man professionnel la, professionnel la. Fan nga teg loolu noonu à chaque fois ngay wax loolu noonu léegi?
Ah, yow gisoo ko international.
Père doo ko bàyyi mu toog.
MMA international.
Ñëwaatal, ñëwaatal, ñëwaatal si question bi.
Reetaan ko rek, reetaan ko.
Ok, professionnel maanaam si yow li ngay liggéey nii lan nga si professionnel nga non kon jéena.
Ayca, c'est bon, man na.
Kontaan ci yow.
Waaw.
Sa kàddu bu mujj ak presse.
Waaw, di leen sant, di leen gërëm, ah, presse bi. Waaw.
Parce que sax maa ngeen ñu waxoon, ah, après Modou Sène moo woo ko.
Waaw, du yoon de, non, du yoon de, ah.
Baax baax du ngeen entraîné, bu ngeen doxee da ciy baax.
Waaw, di sant presse bi, ah, ndax amuñu seen fay. Waaw, di leen masa coono nag, ndax waaw, yéen a ngi def seen liggéey ni mu waree. Waaw, yéen a ngi dégg lu ne nag, mais góorgóorlu leen rek, xam ne àdduna moo tëddee noonu. Di leen sant, di leen gërëm, ah, te ngeen di dugal lu rafet nag. Voilà, ba ngeen bàyyi bind yi ngeen di bind yu ñaaw dégg pour gars yi bëgg kaa seetaan, bàyyi leen loolu, loolu baaxul waaw.
Père Palla moom loo koy wax sa père mu ngi kaas sax ba tey. Père ngi kaas rek di tontu tontu.
Kii moom sama papa la, sama lépp la. Ay cadre ménagère moom nekk du sama diggante ak moom, ndax waaw, sama papa ndeysaan.
Yéen xamante ngeen. Yaa ngi woon ci Père Palla.
Kii mooy lu may wax rek, sama papa la, sama lépp la. Sama papa ndeysaan bi mu nekkee si jarul sax wax, mais maanaam kii moom dafa doon koo xam ne si man yàlla nañ suñu yàlla borom bàyyi ba si kanam ak kanam rek. Waaw, amul lu may wax si moom ndax mënumaa wax si moom lu bëri. Di nuyu suñu père président écurie Thiaroye, di ko Baye Ma Ndiaye Ndour, di ko ñaanal yàlla suñu borom defal ko jàmm. Waaw, ñëpp la uuf, xamul kii mbër mu mag la, xamul kii mbër mu ndaw la, di sonn si écurie Thiaroye. Kon dañ koy ñaanal rek yàlla suñu borom defal ko jàmm bu baax a baax a baax, waaw.
Momo lu muy indi le 24? Momo lu muy indi?
Waaw, di après ça na ko tëj. Waaw, ah.
Momo lu muy indi le 24 yaa Ah.
Lu bees tax. Lu bees tax.
Rythme yooyu.
Wallaay, lu bees tax.
Ah.
Lamb ji maay borom, maa ko moom, sama lamb la.
Te defe naa Mbayang day ñëw.
Ñëppay ñëw, lépp lamb ji lépp maay borom.
Ah.
Waaw, ku jënd ticket doo ko rëcc. Man maay lamb, damaa saf lamb, nekk si lamb.
Yaa saf làmb.
Wallaay.